Dal leen nag jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Saa su ne mbégteeg ca waxte la may àndal di leen koy dégtal. Lu ciy gën a fës bokk na ci rek la am ca diwaanu Touba, di am ndongo daara ba am 10 at bu fa ñàkk bakkanam. Anam ga mu ñàkkee bakkanam doon lu tey xel, tax rek ñu daal di teg loxo ka nga xamante ne nii moom mooy borom daara ja. Régina Diédhiou, ay atam tollu si 32, dëkk si Cap Liberté, taxaw na ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ni ki altine bele ñu génn, yemoo woon nag 10 fan ci weeru janvier. Moom moomee nag, ka mu bokkal fa mu luwee daal la doon naan dafay def bruit bu bëri ca kër ga, tax daal mu matt rek tuñam ya. Li ni mel sax moo tax ndaw sa tamit daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn. Ci sàgganteefam, ki le di Fallou Aw daal dinay sabab ab accident bu yéeme lool ci autoroute à péage bi. Moom moomee nag yeboon ay nag ci camion, daa dem rek ba ca yoon wa, ab nag tëbbee ca camion ba xattar bekku ca kaw tali ba, jur fa accident bu doy waar. Mbir mi ni mel sax dinañ leen ko gën a yaatalal. Dinañu wax tamit ci mbirum Bee Diop, di ab xale bu jigéen ba nga xamante ne nii dafa teel a am borom kër, borom këram nekk bitim réew, di ca réewum Congo. Naka noonee xale bu jigéen ba nag muñ ba mënatul muñ, tax mu dugg ci njaalo ba wann coloot ba rek daal di am doom. Lépp rek mu daal di koy nëpp nëppal ba jamono jile muy wut rek adopté doomam joojee. Histoire am googee sax daal dinañu koy rek xëy biral ci rek yenn site d'information, ñu fas yéene leen ko dëgtal ci la jotaayu xibaar. CEDEAO daal dinay décréter di beer tëju ba frontières yi ak Mali ak ab embargo commercial ak financier, di rek daan gu tar gu mu teg projet junte gu yi rek wéyandi di diriger réew mi ay at yu bëri lool. Waaye nag ab texte Conseil de sécurité wu ONU bu soutenir sanction yu CEDEAO yu France proposé Russie ak rek Chine daf ko dal di bloqué ni ki démb. Abdoulaye Diouf Sarr demoon na ca Grand Médine ak Patte d'Oie bu ko rek kile di Banda Diop dalaloon. Naka noonee la fa rek kile di Abdoulaye Diouf Sarr nekk maire bu Yoff itam candidat wu Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Ndakaaru, yëkki ay kaddu di dànkaafu rek waa coalition gu kujje gile di Yewwi Askan Wi, gannaaw bu mu yëgee ab pexe gu ñuy waajal. Ba tey ci lu ñeel élection locale, lu ñu ciy wax dana si bokk benn membre coalition Ànd Nawle ga nga xamante ne ni dañu ko daal di agressé si anam bu garaaw, door ko door yu métti lool. Li ni mel tax sax Serigne Mboup, maire ba futtu, daal di génn rek di interpeller njiitu réew mi Macky Sall, waaye itam jëwrin gi nga xamante ne nii moom la ñu dénk kaaraange réew mi di Antoine Félix Diome. Député non inscrit bi lee di Mamadou Lamine Diallo xam ne lu rëy lool ci mbirum LGBT yi ci suñu réew mi lee di Sénégal ak complicité way régime bi. Moom nag kàddu yamu ca xamle yëpp dinañ leen ko xamal. Ca seen cant ga ñu doon amal soxnam dem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune yile di soxna Aïda Diallo ak rek soxna Bator, waneeti nañu seen bopp. Ñoom nag ana nan la ñu doxaleewaat bi la yoon ba fësalaat seen bopp ci réseaux sociaux yi yëpp dinañ leen ko yaatalal. Tàggoob Mbaaco Njaay bi dinañ si wax ak rek la nga xamante ne nii daa bàyyi mi nga xamante ne moo boole kile di Mbaaco Njaay ak Mame Baye Niass Njaay ba rek sëy dox seen diggante. La mu ca xamle la tas sëy wa nag, kile sax di daa bàyyi nettali na lépp ak rek na mbir ya demee yëpp dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Waaye it kile di Adamo daal dina addu guleet ca boobule tàggoo di tàggoo bu Mbaaco Njaay googee, daal di si xam ne tamit ay mbir yu garaaw loola. Loolee yëpp nag bu yembee daañ si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, tënk yaa ngoo ko bu ngeen taaxirloo rek nees tuut gannaaw bàkk bi ñu dikkaat ci yaatal wi. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Ma leen di nuyu bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu saa su ne di taataan seen ay xibaar fii ci Seneweb. Na ma leen ko diggee woon rek laa koy dal di defee ca diwaanu Touba. Benn ndongo daara wa ila taalibe bu ay atam toll ci 10 kepp moo fa ñàkk bakkanam ci anam yu tey xel lool ca daara ga mu nekkoon, nekkee ca koñ bu ñuy wax Lansar. Si noonee borom daara ja di kaate daal dinañu koy teg loxo ba placé ko en garde à vue jamono ji may waxee ak yéen ca commissariat bu Ndaamaatu ngir lu ñeel wàllum enquête bi. Donte am na ñuy dut baaraamu tuuma jàngalekatu alxuraan googee ne moo dóor taalibe ba ba mu ñàkk bakkanam, waaye nag résultat yoo autopsie gi képp moo mën a firndeel lu sabab dëgg-dëgg génnub àdduna ba ndongo daara boobee. Régina Diédhiou, ay atam toll si 32, dëkk si Cap Liberté, taxaw na ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru altine 10 fan ci weeru janvier ngir wàllum coups et blessures volontaires jëmale ci kile mu bokkal fa mu luwe di rek Sanu Ndong. Sanu moomee sax moo porté plainte Régina 20 fan ci weeru décembre atum 2021, gannaaw ba mu ko ne dafay def daal bruit ca kër ga, di koy saaga ak wax la ko neex, dem sax ba koy tëkku ne da koy faat. La fa rek laata rek muy toll ca appartement wam daal di koy sotti ndox mu Tàng Yàlla def dalu ko. Gannaaw loolee sànnu ne nag ba mu ubbee buntu appartement wam daal la ko Régina daal di song, daal di matt tuñam wa, mu yuuxu ba dëkkandoo ya ñoo ñëw daal di atte Régina, tegal ko ci ne rek boobu moytuwul dinaa la rey. Ndaw sa nag di Régina teg nañu ko loxo ba placé ko sous mandat de dépôt. 14 ci weeru janvier bi la ñu nekk sax la ñu koy atte. Ci sàggante fam kile di Fallou Aw daal dinay sabab ab accident bu yéeme lool ci autoroute à péage bi. Benn ca nagam ya mu yeboon nag moo tëbbee ca camion ba daal di xattar bekku ca kaw taliwa. Naka noonu la ab chauffeur tata bu doon daw xël mbëkkee boobulee nag mu nekk nag ca diggante dund ak dee, tax rek mu jox ndigal rek riverain ya fa nekkoon ñu mujj koo jekkali daal di koy saraxe. Ñu koy toppee mise en danger, abattage clandestin ak rek chargement défectueux. Waa ji taxaw na démb ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Ci noonu la leen xamalee ni daal àjjuma bu jot day jëlee ay nag ca Mbuur di leen di yóbbu ca diwaanu Touba. Ba loolu weesoo la ne nag takkoon na ak buum 12 nag yamu yeboon yépp, rax si dolli camion boobee mën naa yeb lu tolloog 25 jur. Gannaaw nag ba mu defee 3 fan ca kaso ga, Fallou Aw mujjee nañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Assane Faye di waaja ko pon si wo ba defoon ndesu ñam ya ca biir teer bi daal dinañu koy mujjee bàyyi mu ñibbi këram gannaaw ba mu janoowee ak procureur ba noppi. Dossier ba nag classé nañu ko sans suite. Assane Faye moomee ba mu janoog ña ko doon teewlu da leen xamal rek innocence am, gannaaw ba mu leen waxee ni daal ci buuxante gu amoon ca biir teer bi la ñu këppee siwam boobee defoon ay ndesu ñam. Mu dëkk ca Kër Mbay Fall. Assane moomee di liggéeyee port bu Ndakaaru. Week-end ba ñu génn la ñu ko jëli woon këram laataa ñu koy placé en garde à vue ca gendarmerie bu Faidherbe. Mu teel a marié ak ab waay bu nekk ca réewum Congo. Xale bu jigéen bi la di Bee Diop daa def rek mooy gu rëy lool gannaaw ba mu amee far, donte rek mi ngi woon ci buumu sëy. Lu ci gën a doy waar moo di rek waaja da koo dal di ëmbal. Ba mu nag yëgee ni dafa ëmb, ndaw sa daa mel ni kañu yenn àddina, waaye comme si rek ci kër ay gorom la nekk, daa def ni rek dara xewul ngir ñu bañ a am soupçon ci moom. Ba bés rek ba muy am doom te kenn yëgul. Ba mu wasinee sax doom bu gër ba noppi la jógee ko ca village ba dal di dem ci benn xaritu yaayam, nettali ko jafe-jafeem yépp, ne ko it kenn yëgul ëmbam wi, rawatina nag wasinam wi. Ci noonu la ko ne nag na ko teel xale bi ba ba muy am ka ko adopté. Saa su ko rek jëkkër ja yónnee xaalis, mu jël ca yónnee ndaw soosé ngir rek ya ñuy jëndal kile di xale bi. Waaye nag dañoo dem ba ca biir, chaque semaine rek ndaw sa di koy laaj xaalis ngir bébé bi, dem rek ba mbir mi mujj ko diis loola, di koy sax tëkku tegal ko ca ndaw si ne rek da koy weeje. Tax daal mu mujjee jël doomam joojee wut si file ci Ndakaaru laata muy am ka ko adopté ba ba muy am 18 at. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Alassane Niang, ay atam toll si 66, daal dinay taxaw ca tribunal d'instance bu Ndakaaru ngir faux et usage de faux ci ab document administratif étranger. Moom nag dañu ko tuumal ni daal dafa falsifié cachet wu ambassade du Italie ngir légaliser ay documents administratifs. Alioune Diallo nag daa dem gisee ak Alassane Niang ngir légalisation benn extrait de naissance ak benn casier judiciaire ngir Binta Diallo mu nekk ca réewum Italie. Naka noonee la ko ca paaba laaj 10 000, mu daal di koy fay. Ba mu leen joxee document ba nag ba noppi, ba ñu ko déposé, dañu ko rejeté ba noppi fiché ko ngir faux et usage de faux. Depuis booba ba tey jilee soxna soosé mënatul am benn papier bu légal. Délibéré bi sax tey jilee ci àllarba gi 12 ci weeru janvier la ñu ko amal. CEDEAO daal dinay décréter dibéer tëjub frontières yi ak Mali ak ab embargo commercial et financier, di daan gu tar gamu teg projet junte gu wéyandi di diriger réew mi ay at yu bëri lool. Waaye nag ab texte conseil de sécurité wu ONU bu soutenir sanction yu CEDEAO yu France proposé Russie ak Chine daf ko dal di bloqué ni ki démb. Bu dee nag pression bi ëpp na ba jéggi dayoo ci junte bi, askanu Mali ñoo cay njëkk a souffrir, ñu xamle ko ñoom waa Russie ak Chine. Bu ñu sukkandikoo ci représentant Russie bile di Vassili Nebenzia, doonul rek lu responsable ci circonstances yi lee jamono jile di seetaan réew moomee ci lu mu nekk di jànkuwanteel. Bu ñu sukkandikoo ci ñaari puissance yooyee, imposition sanction yi jëmale ci Mali mënaat na rek dégénérer situation bi ngir population civile bi. Abdoulaye Diouf Sarr demoon na ca Grand Médine ak Patte d'Oie bu ko maire ba fa nekk jamono jile di Banda Diop dalaloon, nekk tamit candidat wu coalition bile di Benno Bokk Yaakaar ca boobule commune. Mu àndoon ak ay militant wam, ñoom ñoo ñi amal nañu fa ay visite de proximité. Gannaaw loolee la Abdoulaye Diouf Sarr yëkki ay kàddu di dànkaaf waaye Yewwi Askan Wi ne rek yëg nañu ne ñoo ngi waajal daal ab affiche ngir def si ay photo yu seen ab leader yi nationaux yëpp. Waaye nag ñoo ngi leen di wax daal nañu jox cër askanu Sénégal, def programme bi comme nañu ko santaane, ndax tànneefu maire yi ci base programme yi la ñu ko war a rek tànnee ak tamit.
Ci base candidat maire yi, waaye du rek affiché ay leaders nationaux di Déthié Fall, Khalifa Sall, Moustapha Sy Djamil ak Habib Sy. Ba tey si lu ñeel local ya ñu war a jëm, benn membre coalition Ànd Nawle la ñu métital gannaaw ba ñu ko agressé, dóor ko dóor yu métti lool ci anam gu graaw sax. Naka noonee nag la ca Serigne Mboup addo di interpellé njiitu réew mi Macky Sall, gannaaw ba mu xam ne ni daal ñoo ngi leen di tooñ, ndaxte dikk nañu wetu këram def simulation ne dañu fa dóor balu fetel, police def enquête xam ne du dëgg. Ñu demati kër Mbaye Dieye, dugal fa fetel, mu dem porter plainte. Tey nag kii dem ci benn sëriñam, di sëriñam bu mu fonk lool, ndax ba mu fay dem sax 1 million la ko ñaan ne da ko koy yóbbul ziyaare ko ko. Ay nit fekk ko fa daal di ko fay dóor dóor yu métti lool. Naka noonee nag la Sëriñ Mbuub ne nag lu ëpp tuuru. Léegi nag mu ngi woo Macky Sall ak kii la di Antoine Félix Diome ngir rek ñu teg ci yoon ñuy def li ni mel, ndax ñàkk a teg nit ci yoon dina indi violence, ndaxte rek mooy indi ñu daal di fajal seen bopp. Député non inscrit bii di Mamadou Lamine Diallo xamle na lu rëy ci mbirum LGBT yi ci suñu réew mi le di Sénégal ak complicité wu régime bi. Mu nekk kenn si ñu porté rek boobule loi di criminaliser wàllum góor jigéen. Lamine daal dinay xam le ni lobby LGBT yi ñoo ngi waajal benn coming out, maanaam génn fësalati seen bopp, tax mu rek ne Sénégal daa war a engagé wu ci agenda LGBT gi, dépénaliser wàllum góor jigéen. Ci noonee la fàttali ni article 25 de la constitution atub 2016 di tere wax mbirum orientation sexuelle ci code de la presse gi atub 2017. Naka noonee la ne nag mu ngi comprendre nag bu baax lu Macky Sall waxoon ci nasaraan ca kanamu Obama ak Trudeau ba ñu insisté woon di rek laissez-nous le temps d'y arriver à notre rythme. Naka noonee la ne sax si soi-disant ku jégile am na ña nga xamante ne ni dañu bokk ci agenda LGBT gi. Lu si gën a bette di candidat wu mairie Ndakaaru bile di Pape Diop, mu ñu wax loo ni daal Sénégal du état islamique. Ay wax ñu àddu jëmale ci leneen ca seen cant ga ñu doon amal, soxnam dem si yàlla Cheikh Béthio Thioune yi di soxna Aïda Diallo ak soxna Bator waneeti nañu seen bopp. Soxna Aïda sax sañse yu taaru lool la ca def ak i make-up gu yanju lool, dal di rango ay oram. Gannaaw loolee la séddale moom soxna Aïda Diallo ay lekk ci daara yi, juma yi, prison yi ak kër docteur yu nekk ci réew mi. Ci veille ga sax ay nag yu bëri, gëlëm ak i ay xar la ñu yóbbu foofee ca Medinatul Salaam. Ba cant ga dooree nag la soxna Bator jël micro gi di sant ti gërëm ak delloo njukkal soxna Aïda Diallo comme na mu ko tàmm di defee, laata mu koy jox addiya gu dun lool, bokk ci 3 million ci suñuy koppar, tegal ko ci ne ko daal Serigne Touba bég na, Yàlla bég na, ba tax na sant nañu la tey nag, yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar, yow la ñuy tiitaroo. Mu xamal ko soxna Aïda Diallo moom soxna Bator. Nabou Dash daal dinay waxati ay dëggam ki le di Mbathio Ndiaye te tuddul benn yoon turam gannaaw tàggoowam gi. Ci ab vidéo bu mu def, Nabou Dash daal dinay fàttalil Mbathio Ndiaye wareefu jigéen guy sëy, daal di koy xamal ni daal mën a wëcc sa jëkkër ginnaaw bésu 31 décembre di dem soirée. Gannaaw loolu la ko ca tegal ni daal faw nga xam ne màgget nga, am nga lu ëpp 40 at. Laataa mu koy naan léegi nag tàggoo nga, ana kan moo lay takkaat soxna? Comme ni ma leen ko diggee woon rek ci bopp xabaar yi, ka nga xamante ne ni moo tax Mame Baye Niass Ndiaye ak kile di Mbathio Ndiaye xamante ba say dox seen diggante di Dabaye, daal dina indi ay leeral ci mbirum Mbathio Ndiaye ak rek la nga xamante ne ni moo sabab dëgg-dëgg tàggoowam beeg Baye Niass Ndiaye. Dabaye daal dinay xam ne nag lu graaw ci tàggoowu Mbathio Ndiaye bile, ne nag faw mu wax ndax coow li la ko waral yépp moom la, ba tax na daal fu faw rek mu daal di leeral, ndaxte moom moo maye Mbathio, moo ko présenté, te lu baax képp la ca bëggoon, ndax lu baax rek la xam ak sëy. Te lu tax nag mu présenté ko Mbathio, moom Mbathio moo ko dox, moo ko sàkku, ndax moo ñëw ba këram ne ko daal Dabaye dama doon sëy sëyub suuf, waa ji beddi ma, bàyyi ma takki rek diw, te sonn naa ci sëyu suuf yi, Dabaye dama bëgg sëy te Yàlla tax, changé naa. Tax daal nee na mu boole koog Mame Baye. Ci noonee la ne nag Mbathio du ku baax te nag du mës changé, rax si dolli lu ñu ko jiiñ moom Mbathio ba sëyam tas moo ko gën a xam, ndaxte sëy bi fayub appartement tasu ko, ndaxte benn at lëmb la ñu ko fayal ci appartement ba mu dëkk, te Mbathio xam na lu mu def bu baax a baax, tax jëkkëram fase ko bëccëgu ndar kàmm. Ci noonee la ne moom daa bàyyi xam na ku tas sëyu Mbathio, waaye nag du ko wax. Kookee sax nee na moo woo kile di Mame Baye, jëkkëru Mbathio, wax ko la mu nekkee yépp ba mu demee voyage am ba la mu fa nekkee woon lépp rek mu nettalil ko ko, joueur ba mu doon fanaanal ak woykat ba mu doon génnal, desalu ko rek lenn. Adamo tamit daal dina àddu guleet ci tàggoo Mbathio Ndiaye gi, daal di si xamle ay mbir yu graaw loola. Ci ab vidéo bu mu def nag la xamle ni lii yëpp Mame Baye Ndiaye moo ko yébbee boppam, ndax Mbathio mi nga xamante ne ni awraam gi siiw na ci internet gi, mu koy takk soxna, di koy jox baggu diamant, auto, téléphone fold buy jar million ak fukki million, ba noppi jëlal Ko kër ca kër Bougane di koy fayal million weer bu Yàlla sàkk. Te lu si gën a yéeme mooy daawul jotu ci soxnaam soosé bu ko yitte woowee, ndax da ko doon xañ boppam, teg ci buy génn moom Mbathio du ko tàggoo. Du samay kàddu, kile di Adamo moo ko xamle laata muy ñaax Mbathio ne ko nag moytul sa bopp te xam ne jigéen nga, loo def mu siiw te internet gi dañu la bañ, mu xamal ko ko. Daal dina ñuy xamle lu rëy ci kile di Adji Sarr muy tuumal Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort. Bu ñu sukkandikoo ci chroniqueur judiciaire Walf bile di Pape Sané, Adji Sarr mi ngi waajal tukki te fii ak 2 weer dina génn réew mi. Weeru décembre bi la ñu génn sax nee na la Adji Sarr waroon a dem, waaye nag réew mu mu waroon a jëm dañoo tëjoon seen ay frontière ndax mbas mi moo taxoon rek tukkeem boobee ñu daal di ko doon fomat. Gannaaw loolee la yokk ci ay kàddoom ni nag lim nañu lu tollook 8 autorité ci boobule dossier di wutale kile di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Aywa, ñu xuus ci xibaaru tàggat yaram gu ñu koy buuree ak suñu international sénégalais bi lee di Sadio Mané. Moom nag doomu Bambali bi mën nañoo ne daal mi ngi ci danger. Bu ñu sukkandikoo ci média arabophone bile di Echrouk, joueur international algérien bile di Riyad Mahrez, égyptien bile di Mohamed Salah ak sénégalais bi di Sadio Mané, benn mara camerounais di ab xërëmkat dëgg moo leen di tëkku ci ay xarfa fuufa ngir rek Cameroun jël raw gàddu gi ci CAN 2021 bi. Xërëmkat googee nag la mu xamle moo di daal du yërëm kenn ku mën a rek xañ Cameroun ngir mu jël raw gàddu gi ci CAN gile, rawatina ñu koy amalee ca seen réew. Gannaaw loolee la ne mi ngi ñaax Mohamed Salah, Sadio Mané ak Riyad Mahrez ngir daal ñu bañ a marqué benn but contre Cameroun, ndaxte am na seeni ay photo ak seeni ay kawaasu sport te rek punition bi dina métti lool, mën naa dem sax ba jël seen bakkan, di mbir mu doy waar lool. Mu ngoog file sax laa yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi, jaajëfal leen ci ànd wi safoo wi ak kóolute gi, digg leen daje ba ëllëg ak yeneen xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.